Ngeen Babacar Ngom mu ne doomam Anta moo doon ànd ak Macky Sall di ko dimbali pour mu fallu ci suñu kaw, noot ñu ñun sénégalais yi. Kooku ñëw xam ne Macky Sall noot nañu.
Salaam salaam sama gars yi, tey nag waxi Assane Diouf lañ leen bugg a indil, waxi démbam ak waxi tayam ni ñu wuutee. Kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Assane Diouf, li nga xam ne moom la waxoon kii di Anta Babacar Ngom, muy wax ju doy waar ji nga xam ne yekkoon na ko kii di Anta Babacar Ngom, te tey jii mu topp ci ginnaawam di ko campagne. Kon Assane Diouf daa mel ne li muy wax gëmu ko. Kon abonné tey, like tey partagé, ñu indil la ko te ñëwaat.
Yéen sénégalais yi, ndaw soosu doomu Babacar Ngom, Babacar Ngom moom la ñu jox 3000 hectares Ndengaleer, suufu baykat yi, suñu suufu bàjjan yeeg nijaay yeeg doomu nijaay yeeg, xolal moom la ñu dajale jox ko ko. Mu ne dee nag da ciy teg bakkanam parce que dañ ko ko faye. Dégg ngeen Babacar Ngom mu ne doomam Anta moo doon ànd ak Macky Sall di ko dimbali pour mu fallu ci suñu kaw, noot ñu ñun sénégalais yi. Kooku ñëw xam ne Macky Sall noot nañu ba egg fi mu jëm, xoolal ñu dagg 3000 hectares ci suufu Ndengaleer jox leen waa Ndengaleer di laaj seen suuf ñu bañ, ba pare wëlbatiku ne ñoom dañoo bëgg ñu dénk leen Sénégal. Loolu mooy yéen waa Sénégal ku ci nekk booy ba nga commencé defar sa valise.
Li ma ci jot a def nag ci politique mën naa leen ko wax. 2012 sama doom ji Anta Babacar dugg na ci politique. Boobu président Macky Sall mu ngi ut réew mi, mu ànd ak moom lu mat 4 ba 5 weer di campagne, di wër dëkk bi, def ci li mu mën ba Yàlla def président gagné. Loolu def nañ ko, bañ koy def it soutenir naa ko ci xalaat ak ci suma defe naa sax c'était la seule fois de ma vie ma vivre lu mel noonu, jegeñ politique autant. Waaye moo dolli leen ci lenn, bi élection yi desee 2 mois, mag président Macky Sall dafa ànd ak moom, dañu ñëw ci kër gi, ñu ànd dugg toog ci salle bi waxtaan ba doyal. Ma ne ko bu Yàlla defee nga gañe, li may wax xam naa ne ma ngi koy dégg, dina ko dégg. Ma wax ko ne ko bu Yàlla defee nga gañe élection yi, dama lay ñaan Anta moom na dellu siwaat Sedima. Mu ne ma Babacar, loolu la ñuy def. Loolu itam la ñu def. Dama leen di laaj nag, ban sénégalais ngeen gis mu sóobu fi ci politique, sóobu bu toll noonu, jël risque yu toll ni yooyu ma jëloon, élection yi gagné, président ba gagné, nga ne ko baax na, mu ngi nii.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf, waxi démbam ak waxi tayam ni ñu wuutee. Assane Diouf nekkoon ku dàqoon a attaqué ki nga xamante ne ni moo di Anta Babacar Ngom ak ki nga xam ne moo di Pape Djibril Fall. Tey nag Assane moomu moo toog di leen ragal di wax naan Anta lañ àndal ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Assane daal ndeke képp koo xam ne rek mi ngi koy campagnal, Assane mas naa taxaw xas la. Lan moo tax nag Assane ñi nga xam ne da leen a xasoon rek la Assane tey taxaw naan da leen di campagnal, muy lu doy waar. Anta Assane nag dafa nekk koo xamante ne nii dafa mel ni daal moom waxi démbam ak waxi tayam daa mel du ko méngal, te pourtant Assane fu mu toll mi ngi jël waxi démb Ousmane Sonko, waxi tayam di ko jéem a vaar, te moom Assane waari kese la. Ndax Assane dafa ne koo xamante ne ni kenn xamul lu mu bëgg, moo tax ku muy xas tey rek suba mën naa ànd ak moom. Moo tax waxam di war na koo bàyyi xel, te xam ne ginnaaw suba rek mën naa nekkaat ci kaw kanamu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko naan da koy campagnal, te boobaa dina nekk loo xamante ni lim fi wax lépp bis buñ ko génnelee dina ñaaw trop. Ndax Assane lu mu yëkkul Macky Sall amul. Tey bu semee ba naan Macky Sall la ñëwal ñu campagnal la, day nekk loo xamante ne ni lu doy waar la ci Sénégal. Ku mel ne Assane taxaw naan ki nga xam ne moo di Macky Sall naan ko kaay ñu campagnal la, kaay ñu defal la nangam. No Assane daal nekk na nit koo xamante ne ni lu mu dugg rek mën na cee génn. Assane moo doy waar. Assane non di leen wax ni leen fii mooy seen CS Buzz, fii la ñuy waxtaane lépp loo xam ne ci wàllu politique yi nga xamante ne ni, rawatina wàllu politique bii nii nga xamante ne ni fi ñu toll nii politique bi jaax na trop, nekk fii campagne bi bëri na yi nga xam ne mooy violence, xeex bi bëri na ci, yaa ma gën a xam fi ñu toll nii. Lu ci mel ni comme démb yéen a ngi dégg li nga xam ne moom la ki nga xamante ne ni mooy Cheikh Thioro doon wax fële ci Mbàkke li xewoon ci diggante ñoom Barthélémy Dias mi fa doon def meeting, mu nekkoon meeting boo xamante ni meeting bu doyoon waar la. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné, su di like vidéo yi, di ko partager bu baax a baax.